Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 15 ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru février ci atum 2023. 15 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Altine ju nekk li ñu ci taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. 15 ci weer wu nekk nag dees ca yeggale ab sëy, dees ca tukki. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, ni nga rafetale sama bind, Yàlla nanga ko rafetale sama jikko. Allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul mbir mu gën a diis jikko ju rafet ci balance. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min cheyin asqalu fi lmisaani min xusni alxuluq. Rawahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h17, 6 waxtu yu tegal 17 simili. Tisbaar 13h47, 1 waxtu yu tegal 47 simili. Tàkkusaan 16h47, 4 waxtu yu tegal 47 simili. Timis 19h10, 7 waxtu yu tegal 10 simili. Gee 20h21, 8 waxtu yu tegal 21 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h30, muy 7 waxtu yu tegal 30 simili, di so 19h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.